Ruknul xikam. An tarmiya sinaarataka fi baxrin mutalaatimi al amwaaji, tilka hiya thiqa. An tantadira tawilan litastaada shay'an, dalika huwa sabr. An tacuuda fi lmasaai xaawiya alwifaadi muqarriran alcawdata fi lsabaaxi, dalika huwa al amal. Fa ida tamassakta bilthiqati walsabri wal amal sa tasilu ila ma turid insha Allah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaar. Ñu ngi dellu si ci suñu ruknul xikam. Xikma tey bi nag daf li ko tax a jóg mooy nit ki bu mu gaaw a ñàkk espoir, bu mu gaaw a découragé. Jullit dafay wóolu Yàlla, bañ a découragé. Fekk mu ngi dund rekk nay am yaakaar. Loolu la xikma bi wax di wax. Mu ni jël yow mi napp, jël sa pañe ak sa ons ak sa caas, jubal ba ca géej ga ak ni géej yaatoo te rëy te xóot, nga fab sa caas ak sa ons sànni ci biir géej gi. Nee na loolee nga def siqa la, mooy kóolute. Kóolute moom nga jëfandikoo, moo tax nga jël sa ons bi sànni ko ci géej gu yaatu googu te xóot. Mooy danga am kóolute ci ne mën nga jàpp aw jën, moo tax nga ñëw sànni sa ons ci biir géej gi. Loolu mooy siqa, kóolute. Da ngay wóolu Yàlla subhaanahu wa taala, jóg dem di kër këri, jóg dem kër këri. Mu ne bi nga sànnee ons bi ci ndox mi, toog ga ngay toog lu yàgg di xaar mu jàpp dara ba nga xëcc ko def ci sa pañe, loolee la ñuy tudde as sabr. Toog bu yàgg bi ngay toog di xaar, loolu la ñuy tudde sabr, mooy patience, mooy muñ. As sabr mooy patience, muñ. Mu ni nag ñibbi ma nga xëy soo ba ngoon nekk ca géej ga, ngay ñibbi ak pañeb kese, jàppoo dara, te yaa ngi fas yéene boo xëyee delluwaat. Loolee la ñuy tudde al amal, mooy espoir. Al amal, nit ki bu xasee ñàkk amal daanaka dundatut. Mooy espoir, boo ko ñàkkee daanaka sa dund jeex na. Kon bul ñàkk mukk espoir. Waaw, xam nga ne xëy soo ba ngoon di napp, jàppoo dara, nga ñibbi te fas yéene boo xëyee dellu, espoir a tax ngay dellu, yaakaar moo tax ngay delluwaat. Kon nag nit ki warta ñàkk benn yoon espoir. La tafqidil amala, bul ñàkk mukk espoir. Kun waasiqan billahi wa bi nafsik. Na nga doyloo Yàlla, wóolu Yàlla, wóolu itam sa bopp. Loolu la nit ki war a mel. Benn mujaahid bu mag a mag, mujaahid mooy ñooñu nga xam ne ay xarekat lañu woon, guerrier yi nga xam ne dañ daan jiite xare yi.
Mu am xare bu mu dem, ñu dàq ko, gañe ko. Bi muy retourné di ñibbi ànd ak soldaar si, ñu dem ba sonn, ñu campé ci benn barab. Moom nag mu ngi toog ci taatu garab, jàkkaarloog garab gi. Mu remarqué ne am na benn melentaan walla xorondom, ab xorondom boo xam ne da doon essayer di yéeg ci kaw garab gi. Mu koy xool rek, comme deful dara, dafa sonn, muy toog rek fixé xorondom bi. Mu gis ne xorondom bi yéeg na ba xaajal garab gi, dal di daanu. Mais mu gis ne xorondom bi daanu rek, dal jóg ne ñàcc ci garab gi rek, dal di yéeg, commencé waat di yéeg, dem ba romb fa mu romboon, dal di daanuwaat. Ci ñetteelu yoon bi ci la xorondom bi yéeg ba àgg ca kaw garab ga. Mu ne: "Waay, xam nga ne kii man lay waxal." Waaw, mu ne moom dafa découragé woon, war a ñibbi, mais day di wutaat force, delluwaat attaqué waat. Ba mu delloo attaqué la gañe xare ba. Kon nit ki warta ñàkk benn yoon espoir. Nit da nga am war am wóolute ci Yàlla. Moo tax mu ne bu ñett yi bu dajee ci yow, ak siqa mooy kóolute, ak sabr mooy muñ, patience, al amal mooy espoir. Yett yi bu dajee ci yow, insha Allah, sa tasilu ila ma turid, di nga yegg fi nga bëgg a yegg bu dajeeg dogalu Yàlla. Kon Yàlla na nu Yàlla may ñett yooyu. Xale yi nga xam ne dañoo toll ci di wut liggéey, di góorgóorlu, lii baax na ci ñoom ab yóbbal. Bul découragé benn yoon, na nga am foo tollu espoir, te bul toog del kër këri. Loo yaakaar ne boo ca demee am, songal loola, insha Allahu taala di nga mas a àgg ca fa nga bëgg a yegg. Loolu tey moo nekkoon sunu yóbbal ci Ruknul Xikam. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nu may nu yendu ci jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والمال أين هناؤه؟ صار ورائي. والاسم أين بريقه؟ بين الثناء. هذه نهاية حالي، فرش التراب.